Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ci transfert la ñuy ñëw. Ki nga xam ne mooy Moussa Niakhaté, nekk jeune franco sénégalais, tey footballé fële ca Allemagne ci club bi nga xamante ni mooy Mayence. Kayiti xibaar yi biral nañu ne fi mu ne ni jege na lool ngir nekk joueur Nottingham Forest. Nottingham Forest bi nga xam ne ni ki ren ji la ñu daal di monté, te ñu gis ne fan yi ñu ngi jënd ay joueur. Ci suba rek ñu ngi leen di wax ni jënd nañu wala boog àbb nañu gardien Manchester United bi nga xamante ne mooy Dean Henderson, voilà, ak yeneen ñaari joueur yoo xamante ne ñoom dañ leen jënd ci fan yi rek ñu weesu. Tey ji kayiti xibaar biral nañu ne fi mu ne ni ñu ngi attaqué dossier wu ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté, te fii mu ne ni waxtaan bi sori na loolu buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yu baree bari foofule ca bitim réew. Voilà, Moussa Niakhaté nekk koo xam ne ba fii ñuy waxee mën na football ngir Sénégal. Comme ni ngeen ko xamee, moom daal dina tànn ne lay représenté ñi nga xamante ne ñoo di Sénégal, te mu nekk capitaine u Mayence, ndax moom mooy seen capitaine. Tey ji sax Mayence googu doon nañu football, voilà, ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi, waaye ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté bokkul ci woon. Amaan na mu nekk ci vacances ba léegi, wala bokk mbirum transfert bi le tax ba gi bokkul woon ci match boobu. Ak lu mën a xew daal, kayiti xibaar biral nañu ne fii mu ne ni moom mën na dem ci English Premier League bi, te fi ne ni ci wax ju mujj la ñu toll seen digganteeg ñi nga xamante ñoo di waa Mayence ngir signé kii di Moussa Niakhaté. Barcelone moom, kayiti xibaar yi dañoo biral ne fii mu ne ni gëm nañu ne dinañu am d'accord accord seen diggante ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé. Voilà, déggoo mën na am ci seen diggante. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, gëm nañu ne daal Ousmane Dembélé dinañ signé 2 ati contrat. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, xam nga ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen fi ne Barça amoon nañu meeting ak agent ki nga xamante ne mooy Dembélé, waaye nag la ca ruuse woon mooy déggoo amul woon, ndax li tax mooy ñi nga xamante ñoo di Barcelone ñoom pare wuñu ngir yokk li nga xamante ne mooy seen offre bi. Te it ki nga xamante ne mooy agent Ousmane Dembélé wala Dembélé ci boppam, fii mu ne ni parewul mukk ngir signé li nga xamante ni mooy contrat boobu Barcelone di ko proposé. Li ñu bëgg rek mooy ñu dal di yokk seen loxo, su ko defee mu dal di toog. Tey jii nag ci ngoon gi, xibaar yu baree bari génn nañu di firndeel ne gëm nañu ne Ousmane Dembélé dinañ signé lum néew néew 2 ati contrat yi ko yóbbu ba 2024 foofu la ca FC Barcelone. Ñëwul ci nag ci yan détail, ndax dafa am déggoo bu dox seen diggante wala bokk dafa am leneen lu xew. En tout cas, li ñu mën a wax mooy fii mu ne nii nee nañu gëm nañu ne Barça gëm nañu ne du yàgg dara Ousmane Dembélé dinañ signé 2 ati contrat. Loolu nag xëy na yaakaar la boo xam ne catalan yi am nañu ko fi mu ne nii. Voilà, ndax fans yu bari xawoon nañoo am li nga xamante ne mooy méttit, ndax Barcelone muy ñàkk ci Ousmane Dembélé te gisaguñu joueur bu mag boo xam ne signé nañ ko ci jamono bi. Bu dee Dembélé toog na, amaat yeneen renfort yi ko fekk ci, yaakaar na dina nekk lu am solo. Voilà, kon daal foofu la mbir mi toll. Ñu xaar ba xam fan lay mujj, ndax 2 ati contrat yooyu la dinañu ko signé ci fan yi le, ndax li nga xamante ne mooy pré-saison yi moom mu ngi door si, ndax fii fileeg semaine ci kanam rek mën nañu wax ne Barça dinañu tàmbali li nga xamante ne mooy seen pré-saison. Xëy na balaa boobu li nga xamante ne moo aju ci transfert boobu dinañ ko dal di wan ginnaaw. Cristiano Ronaldo moom, kay di xibaar yi dellu siwaat nañu ci mbiram, ndax jàpp nañu ne fi mu ne nii moom génn Manchester United rek la bëgg. Bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar daal dinay wax ñi nga xamante ñoo dirigeant yi ne moom dafa bëgg a dem, moom Cristiano Ronaldo. Am na nag yenn kayit xibaar yu génn ci naan dafa bëgg a dem jouer Ligue des Champions, waaye daal yaatal gi moom loolu ñëwuñ ci, ndax li ñuy wax mooy Cristiano bëgg naa dem feneen. Ba sax ki nga xamante ne mooy agent moom daal dinay dem li nga xamante ni def li nga xamante ne mooy meeting digganteem ak ñi nga xamante ñoo di njiitu Chelsea Football Club yu bees yi. Voilà, agent Cristiano Ronaldo di Jorge Mendes am na daje digganteem ak dirigeant wu Chelsea Football Club. Loolu nag bu ñu ko gisee, xëy na xol day ñaaw ci ne amaan na mbirum Cristiano Ronaldo moo ko tax a jóg. Kon nag dafa nekk ci yoonu génn fa mbaadu dafa war a jekk foofu nga xamante mooy United, dal di signé ji foofu la Chelsea Football Club. En tout cas, li ci kanam rawuli gët. Ñu fàttali leen ne club bu mel ne Bayern Munich ci Napoli ñu ngi leen di tudd ci mbir mi. Voilà, donte nañ ñi de Bayern ñoom waxoon nañu ay fan ci ginnaaw ne ñoom duñu signé Cristiano Ronaldo, waaye Napoli ñoom itam ñu ngi leen ciy tudd. Ñu xaar ba xam fan lay mujj, ndax Cristiano Ronaldo day des ci English Premier League bi wala bokk day génn foofule. Ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong moom ak transfert am ca Man United ba fii ñuy waxee dara sotteeku ci. Président bi di Laporta tey jii ci làmmiñu boppam moo daal di wax ne ñoom bu ñu sañoon kii di De Jong du génn club boobu. Tey tana moom dina continuer di def lépp lu mu mën ba De Jong bañ a dem. Moom loolu la wax. Voilà, moom moo ko daal di addu, moom ki nga xamante ne mooy président wu FC Barcelone di Joan Laporta. Waaye nee na dafa am beneen mbir mu làqu ci ginnaaw, mooy dañoo daal di jànkuwante ak ay problème mu salaire yu jéggi dayoo foofu la ca Barcelone. Voilà, loolu ay mbir la yoo xamante ni nee na fokk ñu saafara ko. Yan anam lañ koy saafara nag waxut ko. Waa daal nee na ñoom gannaaw bi mu waxee ne bëgguñu Frenkie de Jong dem te dana def lépp lu mu mën ba Frenkie de Jong bañ a dem, ci la daal di addu kàddu yooyu la. Nee nag waaye nag am na sa problème mu salaire yu jéggi dayoo yoo xam ne ñu ngi jànkuwanteeg moom, te it faw ñu saafara ko. Voilà, mbaadu saafara si ci De Jong lay jógee. En tout cas, li ci kanam rawuli gët. Ki nga xamante ni nag mooy mbirum Lewandowski, moom itam daal dina ci addu bi ñu ko laajee ndax du Lewandowski day ñëw Barcelone wala déet. Moom li mu xamle mooy Lewandowski moom fii mu ne nii joueur Bayern Munich la. Voilà, te moom duy bëgg di wax ci joueur yoo xamante ni ay yenn équipe ñoo leen moom. Li mu mën a xamle daal mooy moom daal mu ngi jaajëfal Lewandowski, mu ngi koy gërëm, mu ngi koy sant, comme dafa bëgg a ñëw di football si ci club boobu di FC Barcelone. Nee na loolu neex na ko trop, mu ngi ko ci jaajëfal ci loolu. Waaye daal li mu mën a wax mooy moom du ci yëkkati daal ay kàddu yu sori, ndax joueur jàmbur la te Bayern Munich ñoo ko moom.
Wax na tam ci ne ki nga xamante ni mooy Christensen ak Franck Kessié dinañ leen dal di, dégg nga maam, présenté foofu la ca Barcelone. Moom Joan Laporta mooy wax de, nee na ci li nga xamante ne mooy àllarba ji ñu dëkkmal dinañ présenté ki nga xamante ne mooy Franck Kessié, di international ivoirien boobu nga xam ne ci Milan la jóge. Dinañ ko présenté ci àllarba ji. Ci alxames ji nag dinañu daal di présenté ki nga xamante ni, dégg nga, mooy kii di Christensen, comme ni mu ko dal di xamle. Voilà, kon ci talaata, àllarba jeeg alxames ji di ñëw ci la ñu présenté ñaari joueurs yu bees yooyu nga xamante ne ñoom free transfert la ñu ñëwee foofu la ci Barcelone, muy André Christensen boobu nga xam ne ci Chelsea la jógee, wala boog ki nga xamante ni mooy Franck Kessié jógee ca AC Milan. Marseille moom, gannaaw boo xamante ni kat ki nga xamante ni mooy Sampaoli nee nañu day dem, kii di xibaar bi lañ leen ñu raison yi tax ba mu tekki ndomba tànkam ne day dem. Moom ki nga xam ne moo doon tàggat Bamba Dieng ak ñoom Pape Gueye, moom kii di xibaar yi biral nañu ne bokk na ci li nga xamante ne moo aju ci transfert yi mu doon sàkku, gars yi dañu koo deful. Gannaaw boo xamante ni Marseille dañoo dal di qualifié directement ci Ligue des champions yi, amul barrage, amul fenn fi ñu jaar, dañoo qualifié direct ci Ligue des champions. Moom nag dafa bëggoon ñu signé ay joueurs yu mag yoo xam ne dina leen mën a dimbale ba ñu sori ci compétition boobu. Bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi, dal di woon na wax ne dañu dal di woon na sàkku ngir ñu dal di signé ku mel ni Renato Sanches wala ki nga xamante ne mooy Antoine Griezmann. Ne woon na ñaari joueurs yi daf leen soxla foofu la ci Olympique de Marseille, waaye dirigeant yi ñoom defuñ ci loolu lenn. Voilà, moom daal dafa gisut loo xam ne dal na xelam, comme li mu doon sàkku defuluñu ko, te it signé wuñu ay joueurs yoo xamante ne gis na ne war na leen a mën a yóbbu fu sori. Nee nañu lii de bokk na ci raison yi tax mu dal di tekki ndomba tànk moom kii di Sampaoli, jógee foofu la ca club bi di Olympique de Marseille. Ba fii ñuy waxee xamaguñu ana kan moo ko war a wuutu, waaye loolu yëpp dinañ ci xam lu leer fi léegi fan yu néew, ndax fi mu ne nii mën nañu wax ne pré-saison yaa ngi ñëw door, ndax ñii di Olympique de Marseille seen joueurs yi sax commencé nañu wàcc si ngir waajal seen bopp ci saison bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Waaye fii ñuy waxee moom amaguñu koo xam ne moo leen di tàggat, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar.